Ñi ngi sant Yàlla, di julli ci Seydina Mohamed, di sant sunuy ñaari waajur, di sant Serigne Touba bu baax a baax a baax, di nuyu et toute la presse bi nga xamante ni dajaloo nañ fi tey pour rien que pour présenter sunu album bu bees bii di Harmonie. Ñi ngi nuyu sunu mag, sunu xarit Youssou Dieng, di nuyu The Best Production, di nuyu sunu xarit, sunu manager Papa Lay ak staff bi nekk ci ginnaawam yépp, et di kontaan nag bu baax a baax a baax ci presse bi, ci seen teewaay ak képp ku fi teew. Ñu ngi kontaan ci yéen. Di nuyu aussi la famille Subatel, ah, nga xamante ni macha Allah, man ak ñoom boole naa la wala boole tuur, ndax boo nee Subatel wax Maxtaar, te ku xam Maxtaar rek xam kooku sama diggante ak moom. Bi ma wàccee léegi di ñëw fii, moom laa njëkk a dajeel, te moom dafa am loo xamante ni du hasard. Saa yu ma amee rek lu importance ci sama carrière, su ma koy présenté rek, ci moom laay njëkk a dal. Kon day wane ni kooku noonu am na fu mu la teg, ndax album Harmonie mooy sama deuxième album. Sama premier album Maturité, chaque jour man ak moom ñoo doon nekk ci studio d'enregistrement boobu. Subatel amagul label de production musique, ay événement la doon def. Mu may jàppale ci album bi, di ma jàppale ci enregistrement yi ba album bi pare. Am ay clip yoo xamante ni biir këram laa ko tourné. Premier événement bi ma ci njëkk a def, bi ma ubbee, bu ñuy ubbee rideau Grand Théâtre, moom laa njëkk a jàkkaarloo, mu toog jàkkaarloo man. Bi ma wàccee léegi ñëw di jëm ci salle bi, moom laa njëkk a jàkkaarloo. Kon loolu day wane cofeel ak considération. Maa ngi koy gërëm, di ko sant bu baax a baax a baax, di nuyu képp ku fi teew. Ah, di leen wax ni kat Harmonie moom mi ngi noonu, seen Harmonie la, macha Allah.
Macha Allah, Tarba, dégg ngeen kàddu yu am solo yi nga xam ne nii Tarba yëkkati na ko. Waaye sans plus tarder, dañuy nuyu bu baax a baax ñi nga xam ne nii ñoom ñoo nekk si salle bi. Waaye dañuy njëkkee si ki nga xam ne ni daanaka moom mooy mag àdduna. Mun nga mag ñëpp, waaye munoo mag sa mag. Suñu mag di mag ci Tarba Mbaye, muy Kara Mbaye, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, ah, di ziar bu baax a baax suñu grand yi fi nekk, mon frère DJ Jamil, maa ngi lay nuyu di la ziar. Si kanam tuuti xam naa di nga ñëw sànni kàddu. Le grand doyen DJ Yves, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Tarba su la nuyoo, nuyu la famille Subatel rek, mi ngi noonu. Waaye di nuyu bu baax a baax, ah, l'artiste.
Ak ñëpp ñu teew ci salle bi. Man The Best la. Donc album bi ñoo ko liggéey doo ensemble. Defe naa ni 10 titres la, mais huit yëpp maa ko defandoo ak moom. Donc mu nekkoon liggéey boo xamante ni du liggéey bu ndaw, parce que ça fait des mois, ay guddi guddi dañuy dugg studio, nekk la journée ba 7 heures ci suba. Parfois dañuy dem ba mu leer nañ, ñuy soog a ñibbi. Donc ñu galéré si liggéey ci liggéey bu metti. Mu nekk album boo xamante ni aussi album bu bëri recherche la. Album bu bëri recherche moo tax mu tudd Harmonie. Album boo xamante ni on a vu une transformation boo xamante ni si artiste bi carrément, ci côté style, ci côté woy, ci côté maturité, ci côté bépp. Artiste bi pare ci pour wane beneen Tarba, mel ni ku ngéntewaat boppam. Donc ñu gis ci tamit si staff bi si ginnaaw, muy management, muy directeur artistique, ñu liggéey ci tamit liggéey boo xamante ni mooy defar album, parce que album mën nga def ay morceaux tuddee ko album te du nekk album. Album warul nekk tey nga def ay morceaux yu neex rek yu it nga ne album la. Album dafa am benn canevas bu ñu koy jaarale pour mu nekk album. Donc ci côté thème yi, ci côté style musique yi différent yi, ci côté yu bëri, boo leen ko vérifier, ngeen xool style yi, da ngay gis ni beneen affaire la. Am na benn son bu tudd Love naa la. Donc balaa ma see avancé sax, damay remercier Souleymane, nga xamante ni moom claviste, en même temps co-compositeur ci biir album bi la. Souley Jules, mu liggéey ci liggéey bu am solo moom tamit. Donc ci liggéey bi ñu ciy liggéeyandoo ensemble, parfois man dama bëgg di créer, man dama bëgg di indi lu bees, dama bëgg di innover. Donc lu ci bëri maa ngi moom bu ñuy liggéey, dama naan ko dama bëgg mbalax bu bees, dama bëgg lu bees, parce que tey style musique bi xew muy afro mbalax. Tey je lève ma main, ci presse laay wax, tey man ak No Face ñoo ko fi njëkk a def Sénégal.
Donc ñoo ko njëkk a incarné fii, ñu naan booy dañuy yàq musique beeg lu ne ñu koy dégg ba tey Yàlla dogal ñëpp di ko def. Tey noonu la ñu toogee bëgg a créé waat yenn style si biir musique, parce que entre temps créé nañ fi ay afro ndaga, afro bongo, ñëpp léegi ñu ngi def ay son seen bongo si seeni son. Donc noonu la ñu toogee tey si biir album bii nii, ñu defaat ci beneen création. Création bi ñu ci def mooy ci côté son bu tudd Love Naa La. Boo xoolee, am na benn style musique bu xew bu tudd amapiano. Amapiano musique la boo xamante ni mooy musique numéro un instant ci international bi. Fii nag amuñu habitude di def musique boobu lu ci bëri. Donc am na lu ñu tuddee ay log drum, ay drum log, ay drum la yoo xamante ni si amapiano lañ koy gis. Donc on a créé ce style si Love Naa La, indi ko ci mbalax, joué ko ci biir. Boo leen ko seetloo, di ngeen gis beneen style bu bees la. Donc li nga xamante ni moom mooy liggéeyu ndey, sama yaay ku baax la. Boo leen ko dégloo, début bi ñu ngi ko defee base ay leget sous forme de ngoyaan lañ ko defee. Bon, style bu ma créé la, tuddee ko afro ndaga. Donc style boo xamante ni base ngoyaan lay nekk, maanaam guitare yuy transformé sous forme de xalam wala mu nekk xalam, ah, ñu accompagner kick yi, au lieu mu nekk ay kick ñu def ko ay leget. Donc boole kook sabar, tout ce qui est traditionnel ak li ñu am moderne, muy tradi moderne, ñu def ci afro ndaga. Donc ñu créé si ay style yu bees tàq. Moom tamit mu indi ci xalaatam, parce que xalaatam la indi ak idée générale bi si moom la jógee, que dama bëgg def leneen, ñëw ni lii laa bëgg. Ñun en tant que arrangeur, lu ñu mën mooy transformer li mu bëgg, defal ko ko ba mu nekk loo xamante ne lu normal lay nekk.
Beaucoup Zeyna. Et dañuy tontu ci première question bi. Ñun moom, li ñuy investir ci sunu musique mënuñu koo xayma, parce que am na noo xamante ni boo koy calculer rek wala nga koy xayma rek, bu yàggee sax ay calcul ak ay arrière pensée lay dugg. Te ñun li ñuy def nii muy musique, Yàlla moo ñu ko natoo. Et ba lépp lu mu ñu jox rek wala lépp lu ñu jëlee feneen rek, dañ ko ciy def. Album bi ñoo ko produire suñu bopp, waaye am nañ ci tamit ay xarit ak ay nit yu baax yoo xamante ni Yàlla boole na ma ak ñoom ba ci lépp lu ma nekk ñu nekk ci, ànd ceeg man du début à la fin. Ma ci nuyu di ci remercier kenn muy Khalifa Lifa Entertainment, nga xamante ni sama xarit la. Production album bi def na ci lu mu ci am ak lu mu ci amul. Man tamit la même chose, sama xarit yi ñi may àndal ñëpp, lu ci waay am rek da nga ko ciy def, parce que ñun ñooy produire suñu bopp. Et mënuñoo xayma nag production fu mu toll, waaye ku ne xam na ni album ay caaxaan defu ko, te def nañ ci luñ ci mën ba def ci luñ ci mënul. Et liñ ciy séntu nag du dara lu dul baax ak gën, ndax c'est bien beau de faire des singles, mais artiste da ngay am album. Ñun depuis 2019 lañ gëj a def album. 2019 ak léegi, 2020 ak léegi, def na 5 ans. Te album li muy changé ci artiste dafa bari. Benn, day changer sa répertoire, ndax di def ay single, ay single, ay single taxul sa répertoire changé. Tey boo def amee production album bu dëgër, répété ko ak say musiciens, ñëwaat ci soirée yi, beneen Tarba la ñuy gis wala beneen artiste la ñuy gis, ndax album bi mooy def loolu. Kon boog moo tax ñu prévoir arrêté single yi, def album boo xamante ni ànd na ak ay projet yu am maanaa, et di ko delloo Sénégalais, di leen wax ni nag Harmonie mi ngi noonu. Ñun suñu jaan wàcc na, ñoom ñoo ci des, nañ ko jël ndax seen yëf la, ñoom lañ ko defaral. Et deuxième question bi nekk soirée yi. Ñun ku ñu xam dañuy xam ci live, parce que ñun ci live la ñu jàngee way. Ba ñuy jouer ay soirée live, amaguñu woon sax single. Et li tax du ñu jouer tous les week-ends, depuis ba ñu commencé liggéey album bi la ñu commencé wàññi soirée yi, am ay voyages yoo xamante ne dañuy tab ci diggante bi. Boo xoolee décembre bi yëpp, maa ngi woon tournée en Europe. Ba ma retourné, ba ma jógee sama tournée ba léegi, joué ma sax soirée, parce que dama doon concentré wu ci album bi, doon concentré wu ci sortie album bi ak vidéo yi. Mais incha Allahu, comme que instant bi album bi mi ngi sunu ginnaaw, ndax jox nañ ko Sénégal yi, dinañ gën a mën a am temps boo xamante ni Dinañu woo fans yi chaque semaine ci benn milieu di fa produire, ndax ñun ay artistes live lañ, ci live lañ ñu xam. Loolu moom c'est à la demande générale, te incha Allah dans peu de temps dinañ communiquer ci benn lieu boo xamante ni chaque semaine dinañ fa woo xarit yi ak soppe ak am di jàmm yi di bëggalante ak ñoom, ndax ñun li gën a jafe Yàlla may nañu ko muy base. Ñun artiste boo xamante ni, man artiste boo xamante ni laa, dama am base, am ñoo xamante ni bu Youssou Dieng doon tëgg sama côté, Bess doon tëgg fële, Papa Laay doon tëgg fii, Wally Seck doon tëgg fii, ñu bokk même alignement, ci Tarba Mbaye la ñuy ñëw. Muy benn public boo xamante ni Yàlla dénk na ma ko, ñu may topp ci fépp fu mu mën a dem. Mais day baax yenn saa yi nga toog xool sa yoon, xool nan nga koy tracé ak nan nga koy tegee, parce que soirée booy jouer tous les semaines, booy jouer samedi, dimanche ba vendredi ci soirée bi ngay nekk, ndax foog ngay digganteeg fans yi, di leen gën a fédéré, di gën a préparé. Te loolu yëpp bu fekkee da nga am loo tënmal, temps boobu noonu doo ko am, ndax il faut nga bàyyi dara def dara. Moo tax ba ñu jógee voyage ba léegi ñu concentré wu ci album bi, donc préparé ay vidéo. Boo gisee album bi sax dafa waroon ànd ak ay vidéo, mais dafa am ndog-ndog bu ñu dal. Ndog-ndog bu ñu dal mooy dañoo pirater sama compte YouTube. Il y a 2 semaines, ku dugg ci YouTube doo gis benn produit wu Tarba Mbaye. Récemment sama vidéo bi ma def muy Sama yaay ku baax la, mi ngi ci ay millions de vues. Lépp dañ ko cancel parce que dañoo pirater sama compte. Mais samay technicien ak sama staff ñu ngi ciy liggéey di jokkoo ak waa YouTube. Am nañ yaakaar que ni dinañu ko delloo dans sous peu de temps. Moo taxit album bi sax ñi ngi doon wax nañ ko repousser tuuti, xaaral le temps YouTube bi dellu si. Mais man dama bindoo noo xamante ni dama fonk rendez-vous, dama bëgg su ma waxee Sénégal yi que li nii nii ak nii lay demee, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ñu defee ko comme niñ ko waxee. Moo tax ma rayante gars yi leen comme que wax nañ day génn, mënuñoo xaar YouTube bi. Titre yaa ngi fi, jëmm ji ko way mi ngi fi, maa ngi am jàmm, nañ ko dugal le temps YouTube bi di ñëwaat, ñu mën a pare sunu vidéo yëpp dugal ko ci pour jox ko Sénégalais yi, incha Allah.
Ah ok, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu ñëpp. Au fait di waxaat encore une fois félicitations à Tarba. C'est Fa, journaliste Univers Info TV. Au fait dañ bëggoon deux questions yoo xam ni pour laajte ko. Premièrement, sànq sa manager mi ngi wax ni que sa premier album.
Choix bi.
Engagement bi quoi.
Engagement.
Pourquoi Engagement dans l'harmonie? Et sama premier album muy Maturité, 2020 la génn. 2020 ak 2025, 5 at dox na ci diggante bi. Te Tarba 2020 ak Tarba 2025 am na différence bu bëree bari bari bari, ndax am na lu bari lu xew ci diggante at yooyu jàll, ci sama côté ak ci sama environnement ak ci sunu dund ak ci réew mi ak bitim réew. Te loolu xew entre 2020 ak 2025 lépp tënk nañ ko ci sunu xalaat ak ci sunu xel, def ko ci album bi, parce que et dañu naan lu mujj rek day dàkk, parce que Tarba mi doon way 2020 ak Tarba bi way 2025 du benn. Am na expérience bu bëri boo xamante ni dab nañu, am na liggéey boo xamante ni mën nañu lu ñu mënul woon, xam nañu lu ñu xamul woon, jàngal nañu loo xamante ni amuñu ko woon ci suñu premier album. Te c'est ça qui fait la différence. Loolu mooy différence su maturité ak harmonie, ndax yaakaar naa ni ji loolu mooy jéego bu avancement amul rek, bu jéego amul rek avancement du am. Moo tax dañuy invité waat ñëpp rek encore une fois ci sama loolu laay tëjee, muy Sénégal yi nañ dem découvrir disque Harmonie, ndax nekk na album boo xamante ni et àdduna la laay wax, ndax lépp looy wër ci àdduna rek tënk nañ ko ci, def ko ci sunu xel ak ci sunu xalaat, parce que loolu mooy artiste, li ngay xalaat ak li ngay gisee. Ñu dañoo doon koo xamante ni li ñuy war a wax, boo gisee suñuy sortie ak suñuy wax sax bariwul, dañuy préférer lépp lu ñu war a wax rek ñu def ko ci suñuy woy, parce que loolu Sénégalais yi di xaar ci ñun.
Et deuxième question bi muy pourquoi pas featuring ak Sidi Diop? Li ma waxaat léegi rek mooy àdduna lépp lu mujj rek day dàkk, te lépp loo gis rek yëg-yëg la. Morceau bi ma def featuring ak Wally ak morceau bi ma def featuring ak Pape Diouf, c'était pas prévu. Ba ma koy bind, ñu koy arrangé, defaruñ ko pour def ko featuring. Dañoo dem ba ci biir studio yi, am yëg-yëg boobu, ma am yëg-yëg, sentir que ni morceau bi, style bi, bu ci Wally woyee dina nice. Ma dégtal ko Youssou, mu ne ma lii Wally bu koy déglu mu koy neex. Morceau bi ma def ak Pape Diouf, dañoo enregistré ba ma def ay voix ba desul lu dul mixé. Ma ni The Best, morceau bi de Pape Diouf bu ci woyee dina neex ndax registre am la. Mu ne ma bu ci woyee dina nice. Bañ ko ko tegalee, automatiquement morceau bi daf ko neex, parce que tamit style am la, gaamum la. Tey bu demee woon noonu, ñu sentir benn truc ci Sidi Diop, amuñu benn xaar ma Yàlla boo wala benn détail boobu bu ñu teree dem ci moom wala muy keneen ak keneen ak keneen ak keneen ci sama génération. Comme que nag Sénégal dooni musique te waxoo Wally, dooni musique te waxoo Pape Diouf, damay njëkkee ci ñoom. Su ma njëkkee ci ñoom, woyee grand yi ba pare, wàcc ci boy yi, may leen chance. Xam nga boy yi, man maay seen maestro, man ci niveau grand yi laa nekk. Léegi boy yi nag damay rétrogradé ñoom Sidi ak yeneen boy yi, ku ci bëgg nga ñëw rek ma may la loolu. Waaw, yaa ma gën a xam.
Ah. Merci beaucoup Mohamed Mbaye. Donc nuyuwaat leen bu baax yéen ñi fi teew.
Yi nga xamante ni moo nekk ci biir album bi, boo xoolee titre yi nekk ci album bi lépp dafa collé ak harmonie, ndax dundu doomu aadama dafa ànd ak harmonie. Dans harmonie mun nga ci étaler lu bëree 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 bëri bëri bëri. Moo tax ñu choisir harmonie, tuddee ko sunu album. Deuxième question bi nekk plan de communication bu ñu teg ci album bi. Bu baax a baax a baax, ñu ngi ciy liggéey ak staff bi, ndax bëgg nañ nag album bi nag a wër réew mi, ndax ak album bi album la ci biir album yi. Lépp luñ ci xam, lépp luñ ci mën ci côté communication, dinañ ko def ba képp ku ci war a jot nga jot ci. Communication bi tamit dañ koy jël jox ko sunu mbokk journalistes yi ak animateurs yi, ndax animateurs yi dañoo war a xam ni et ñun artistes yi, animateurs yi dañoo war a xam ne ñun artistes yi sunu liggéey ñoom ñoo ko war a fësal, ñoom ñoo ko war a jox Sénégalais yi. Da ngay gis animateur bu toog en moom en personne déglu morceau bu nice boo xamante ni liggéey nañ ko ci musique, ci lyrics, ci thème, moom en personne bu ko dégloo day xam ne lii dafa nice, mais balaa mu ko mën a présenter Sénégalais yi rek, moom day toog ba morceau bi viral, mu koy gis ci TikTok, di ko gis fépp, mu mun koo teg. Te pourquoi pas mu génn nga xam ne lii war naa mën a jaay, nga teg ko, forcer ko Sénégalais yi ba ñu découvrir ko. Mais loolu amatu léegi. Te man dama am benn mer bu ma mere animateur, ñenn ci animateurs yi, parce que liggéey naa sama album ba mu pare, am ay animateurs yoo xamante ni du ma tudd seen tur nag, parce que su ma tuddee seen tur dafay mel ni dama leen di jaxaseeg Sénégalais yi. Te ñun ay gentleman lañ, ay góor Yàlla lañ, du ñu nekk di victimiser wu wala ñuy wax lenn loo xamante ne day jaxase nit ak nit. Mais comme que ku leen woo duñ la jël, ku leen message doon duñ la tontu, te dooy woo leen dara lu dul sur le cadre professionnel. Yow ngay woykat, ñoom ñooy animateur, wala jàppale ci sa promotion wala promouvoir, da nga leen di woo pour ñu defal la benn petite vidéo pour nga lancer sa album, ñu la koy bañal wala ñuy daw ci sa ginnaaw wala nga woo leen duñ la jël. Te loolu rafetul. Koo xamante ni projet ba projet la lay doyee. Li tax ma koy wax, nit ñi ma koy waxal, bu ñu taxawoon dama leen koy wax.
Dafa jar a wax sax.
Mais comme que nekkuñu fi, te boo leen wooyee du ñu jël, da koy wax ci pénc bi ba ñu dégg ko. Du ma tudd seen tur nag, ndax boo tuddee seen tur day mel da nga leen di jaxase, te ñun doxewuñu noonu. Animateurs yi Sénégal jàppale ñu artistes yi, ñenn ci animateurs yi.
Yamale wuñu.
Ndax am na ay animateurs yoo xamante ne ay professionnels lañu. Damay jël exemple ci DJ Boubs. Képp kuy animé ci Sénégal boo sañoon egg ci niveau bu mu nekk, képp kuy animé ci Sénégal boo sañoon am li mu am ci animation, mais il est disponible avec tous les artistes.
Boo ko woowee mu wuyu la. Lépp loo soxla ci moom mu defaral la ko. Mais da ngay gis animateur boo xamante ni doo def dara ba mu jàpp ci, te boo defee benn morceau la, morceau bi ni bëm, ñu jël ko di ko teg, di ci neexal seen loxo, di ci sarme seen job. Nga foog ne dañ koy def ndax artiste, defuñu ko ndax artiste, dañ koy def parce que c'est à la demande générale, nit ñi ñoo ko bëgg di ko déglu.
Yëf yee xew.
Mais bu dul woon loolu, duñ ko teg, duñ leen sax lijjanti. Kon ñoom am nañ part de responsabilité bu mag a mag a mag a mag a mag. Am na ci nag ñu baax lool, ku ci mel ni DJ Yves, lu ko ci waay woo mu wuyu la, lu ko waay xewle mu jàppale la, mënoo xam fii la bokk ak fële la bokk. Mais am na animateur yoo xamante ni benn artiste la ñuy gis am sa complexe, foo woote ñëw fay njëkk, loo wax ñu wax ko, di xeebaate. Dañuy xeeb, am ñu ñuy favoriser, am ñu ñuy xeeb. Mais ñun, man Tarba Mbaye, ku ma xeeb, man xeebuma sama bopp, ndax fi ma juddoo, fi ma yaroo, fi ma màggee, defuma fi dara, waxuma fi dara lu ñaaw lu may xeebee. Ku ma xeeb, xeebuma sama bopp. Ku ma respecté wul, ku ma respecté wul, man respecté naa sama bopp. Am nañ suñu jom, am suñu fulla, am suñu fayda, nangoo liggéey. Kenn duñu ni maa la may, kenn duñu ni maa la abal, kenn duñu ni mus na nga ñëw ñaan. Lépp lu ñu am, mu néew ak ñu bëri, ñu koy dund di ak suñu dignité ak suñu personnalité. Kon animateurs yi, ñenn ci animateurs yi ñoo jàppalewul artistes yi.
Télé wala rajo lañ? Animateur télé wu rajo?
Animateur télé, xam nga tey booy cax day mel ni da ngay gaaruwaale.
Télé yi, rajo sax.
Xam nga tey su ma tuddee ay tur, day mel ni dama leen di jaxase ak ay nit.
Tarba, Télé yi, rajo.
te ñun doxewuñu noonu.
Rajo yi, télé.
Man juguma pour jaxase kenn kenn, parce que ñun ay gentleman lañu, ñun ay góor Yàlla lañu. Ñun lu ñu gëm dañ koy wax, lu ñu gëmul duñ ko wax. Mais dafa am ay animateurs yoo xamante ni ay complexé lañu. Xam nga lan mooy complexé? Nga gis tey dayo Youssou Dieng ak Tarba Mbaye bokkuñu dayoo, yamale wu leen ñoom ñaar.
Te ñuy nit ñoom ñëpp.
Te ñoom ñaar ñuy nit, bokk leen lu ñuy def. Loolu mooy complexé. Ñoom ay complexé lañu. Dafa am ay animateurs yoo xam ay complexé lañu, gëmuñu seen bopp.
Te boo leen wooyee duñ jël.
Waaw, xam nga tey koy woo du la jël mooy koo am pele ko kuy sa plaignant. Ñu duñu plaignant wu kenn, woowuñu kenn ba àbb la, woowuñu kenn ba ñaan la. Buñ la wooyee, xam nga la ñuy wax: sëñ bi, damaa def lu bees, damaa gis morceau bu bees. Ndax duñu dem ci jour bi di ko ko jox, wala ñuy dem ci tëggkat beeg kii. Dañuy ñëw, yow mi nga xamante ni loolu mooy sa métier, da ngay jël musique di ko exposer, di ko wan nit ñi, ñu wax la ko. Ku ñu woo, loolu lañ lay doyee, doyewuñ la leneen. Mais dañuy am ñu ñuy jëflanteel, am ñu dul jëflanteel. Ñi may wax nag xam naa leen, ñi may seetaan ñëpp xam nañ leen, ndax ñëpp xam nañ leen ci jikko yooyu. Am na artistes yoo xam dañuy génn di wax seen tur naan kii dama koy woo du ma jël kii, mais ñun nekkuñu ci loolu, ndax ñun duñ jaxase ay nit ak ay Sénégalais. Mais dafa am loo xamante ni dafa rafetul.
Loolu Tarba, Dame Sène moo ko fi musoon def.
Non, ay yooyu yëpp ay détails la, yooyu yëpp ay détails la. Nañ avancé ci loolu. Benn cri de cœur bu ma amoon la, dama koy wax, après bu jeexee jeex na. Nice.
Am na solo. Tarba mun a ñàkk. May ñaan troisième question encore pour Tarba. Ci diggante bi, Tarba dafa màgg harmoniquement, mélodiquement. Nekk doomi waykat rek taxut a mën a way. Est-ce que Tarba, bi nga ne bëreet di waajal album bii di Harmonie, da ngaa demoon ut ay coaching, da ngaa jàngiwaat musique ci diggante bi, da nga gën a taataan sa bopp ci ay way, wala naka la demee? Loolu mooy samay question. Merci beaucoup.
Waaw, dañuy ñëw ci première question bi, muy sunu YouTube bu ñu bannir, nan la ñuy defee promotion bi. Xam nga Sénégalais tamit dafa tàmm, tàmmuñu di jënd musique ak di déglu musique ci ay plateforme. Te boo xoolee léegi album kenn jaayatu ko physiquement, kenn jëndatul ay CD di ko jaay. Album kenn dematul jëndi ko lu fudul ci ay plateforme, parce que léegi rajo CD sax raar raar na. CD ci ay oto rek la am. Moo tax album bi dañ ko dugal ci sur toutes les plateformes musicales. Plateforme boo dem mën ngaa déglu album bi, mën nga faa jëndee album bi. Suñu compte YouTube certes tëj nañ ko, waaye album bi mu ngi ci plateforme yépp. Ku ko bëgg, demal ci plateforme yi li laay war suuli nga jënd ko fa, ndax ñun amuñu lu dul loolu ci Sénégalais yi ak ci fa suñu fans yi fépp fu ñu mën a nekk partout dans le monde. Boo xoolee sax defar nañ quelques clés USB, parce que tamit clé moo gën a accessible que CD, yoo xamante ni ñi ngi koy jaay à 10 000 francs.
Dinañ joxe après information yi ak numéro yi nga xamante ni képp ku bëgg ci album bi di nga ko mën a jënd. Am na ay CD yoo xamante ni tamit defar nañ ko, dañ ko doon jaay vente aux enchères, waaye sama xarit Makhtar Diop Subatel nee na ma bul déclarer kenn vente aux enchères, dama bëgg nga indil ma disque bi, nga wax ma ñaata nga koy jaayee mu jënd ko.
Ndeysaan.
Waaw, nee na ma indil ma disque bi, nga wax ma ñaata nga koy jaayee ma jënd ko.
Ndeysaan.
Xam naa incha Allahu dinañ préparer vente boobu ànd ak toute la presse, ñu dem seeti waa Subatel, ndax waa Subatel ñoo am exclusivité album bi, ñoom ñoo jënd vente aux enchères bi. Li ma déwénteeg Matar nag ci prix ni moom la ko jëndee, du ma ko wax, ndax su ma ko waxee dañ may catu. Macha Allah, sama xarit boobu nga xamante ni du ma taay di wax ci moom. Moom album bi ngeen di gis, am na deux morceaux yoo xamante ni maa ngi ko enregistré studio Subatel Musique, muy Bàyyi ak Axiru Zaman.
Àdduna.
Muy Àdduna ak Bàyyi, maa ngi ko enregistré studio Subatel Musique. Makhtar def production bi, jox ma studio bi, fay musiciens yi. Kon kooku participé wul ci album bi. Sama premier album, wax naa ko ci début bi, studio da doon yeewu fekk ma studio Papis Konaté. Album bi pare, am na clip yoo xamante ni biir këram lañ ko doon tourné. May def Grand Théâtre, mu jëndal ma plus de 4 blocs, ay 4 millions, boole ma ak ay nit ñu teral ma. Album bi may def, am naa ci ay partenaires yoo xamante ne ñoo ko sponsorisé, yëkkati xaalis bu bari jox ma ko, te moom moo ma boole ak ñoom. Kon tey bu tourné ni ma bul waxaale, bul wan kenn, ndax damay bañ nit ñi jiiroo ko. Disque bi ci njëkk jënd naa ko te duma ko waxaale, wax ma loo koy jaay mu jënd ko. C'est à saluer, maa ngi koy sant di ko gërëm, Matar Diop Subatel, mon ami, mon grand frère. Beneen question bi di niveau harmonie bi, coaching la wala liggéey la? Xam nga tey ñun mënuñu dara, xamuñ guñu dara, ay xale lañu. À chaque fois rek dañuy jël suñu nopp yi dëgtal ko ñi nga xamante ni ñoo ñu jiitu ci mbir mi, wala ñoo ñu ci ëpp benn expérience bi. Ku ci mel ni grand Youssou Dieng, Dieng wa Silla, sama mag, sama xarit, liggéey na ci liggéey bu am solo ci côté texte, ci côté mélodie, ci côté harmonie. Lépp lu mu xam ci lu rafet lu mun a defar album bi, génn na ko jox ma ko, ma def ko ci. Damay toog di am ay rencontre Paris, du ma mën a dem. Suñ ko jëndalee billet rek, mu bàyyi lépp lu mu jàpp, bàyyi disponibilité am yëpp, dem liggéeyul ñu foofu. Lépp luñ ko fa soxlaa, mu dem defaral ñu ko ba mu rafet, ñëwaat. Moom bokk na ci ñi nga xamante ne jàppale nañ ma ci ni ma woyee, ci ni ma bindee, ci ni ma defee lépp. Mention spéciale aussi à The Best Production. The Best, li ma koy wax sax chaque fois, yéex koo ñam rek laay jooy, ndax loxoom neex na. Barke Maam Serap Fall, yàgg naa way, yàgg naa dugg studio, yàgg naa liggéey n'importe quel arrangeur, waaye gis naa sama bopp ci moom. Loolu nag tënk na lépp.
Macha Allah.
Mu liggéey ci liggéey bu am maanaa. Beneen bi may wax mooy sama claviste, sama chef d'orchestre, sama arrangeur, muy Souleymane Samb. May ñaan nag ñëpp tàccul ma ko. Nga xamante ni album bi, arrangement yi, composition yu bëri, moom moo ko def. May ànd ak moom di liggéey ak moom, mu may liggéey liggéey bu sedd sama xol. Muy un très grand monsieur ci li muy def, di un très grand musicien, liggéey ci liggéey bu am solo ci tempsam, ci xalaatam ak ci xelam. Ma koy nuyu de passage ak képp ki nga xamante ni jàpp na ci liggéeyu album ba album bi tegu. Harmonie daal mooy harmonie. Jaajëf.
Tarba, une dernière question. Est-ce que tu es prêt à rejoindre le label Subatel Musique? Parce que gis nañ jàppale bi mu jàppale la, te gis nañ léegi artistes yi ku ci nekk yaa ngi tënku ci benn label pour mën a promouvoir sa musique.
Man maa ngi Subatel parce que nekk Subatel weesuwul di enregistrer album, dem ñu produire la ay morceaux yoo xamante ni c'est gratuit. Da nga koy xam nga tey Maxtaar bokk naa ci artistes yu ko gën a sonal ci Sénégal.
Bokk naa ci artistes yi ko gën a yàpp ci Sénégal. Mën naa ne li ma ko sañ a wax ak li ma ko sañ a def, amul benn artiste buy téye micro bu koy def, bu ko koy def. Lu ma neex laa koy wax, lu ma neex laa koy def. Li Olof Njaay naan sarax gumba mbaa mu tibb ak dooleem. Tey Matar lu mu yor man maa ko moom. Am naa sañ-sañu mu toog ma jël sama loxo dugal ko ci poosam, lu fa nekk ma rocc ko dem. Am naa sañ-sañu toog bëgg a def dara, dem ci studio bi woo Xalifa ñu takkal ma casque yi, ma woy ba sama xol sedd, ma taal sama oto ñibbi. Loolu nag nekk ci biir yëf, loolu weesuwul loolu.
Signé officiellement.
Non, officiel li ma la wax ni dafa romb officiellement, parce que tey amaana Matar gënalew ma ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci biir labelam di liggéey moom. Bu dee deal daf ma koy jox, bu dee contrat daf ma koy jox, bu dee boole ak ay nit yoo xamante ni dañoo am njariñ ci man, ci am njariñ ci sama liggéey, daf ma koy defaral. Assane Lo mii seede la ci. Bërki démb rek la ma boole ak ay partenaires, ma ànd ak Assane Lo, te ba ñu demee dañoo am lu kawe sunu njort ci ñooñu, am fa ay xéewal yu baree bari bari. Kon loolu ne bokk ci biir nit bi weesuwul loolu. Man Subatel sama Subatel la, Maxtaar sama Maxtaar la. Yàlla moo ma booleeg moom boobu ay label de production musique yëpp amul. Mu gëm ma, bëgg ma lu naturel te Yàlla rek tax. Kon boobu Tarba Mbaye ak Subatel, loolu moom li may wax rek, boole naan la ak boole tuur wala boole tuur, man maa ngi ci biir Subatel à 200%.
Dama bàyyi fi waaye kon ma ne la Subatel ba fa demee Sidi Diop ba fa nekk, te ci ginnaaw Sidi Diop ngay nekk.
Waaw, dégguma.
Ma ne damaa bàyyi people waaye kon ma ne la Subatel Sidi Diop moo fa nekk, mooy leader bi.
Waaw, su ma demee si ginnaaw moom laay nekk.
Officiellement waaw.
Waaw, mais sàmm day nekk si ginnaaw nag yi rek, jiital nag yi ñuy dox, moom muy sàmm leen di sàmm, loolu amul problème. Nice.
Bonsoir Tarba, c'est Amina Bayo, journaliste à Dépêche Afrique. Avant tout, je voudrais vous adresser mes remerciements.
Waajal ci concert bi, d'autant plus ñëpp xam ne aussi tamit suñu artistes yi nekk ci Sénégal di dem di béy seen waar foofu en Europe, dañuy am ay difficultés, du ñu am accompagnement avec l'État, du ñu am les moyens qu'il faut, du ñu am sax tous les moyens du bord, parce que pour déposer visa sax day doon problème. Ñenn ñi ñu leen di rejeter, seen i musiciens ñu leen di rejeter, ñuy ànd ak pression yu graaw. Nan ngeen waaj a teg stratégiquement ba bés bi nga xam ne moom ngay woote, yaakaar naa bientôt au mois d'avril, le 19 avril, mu réussir ba Sénégalais yëpp kontaan ci, nga doon une fierté nationale, pourquoi pas dans le monde entier?
Waaw, dañ koy préparer rek comme ni ñu doon préparer événement yi ñu jàll, parce que ñun nekkuñ duñu ay gan ci événementiel. Yàgg nañoo organiser, yàgg nañoo organiser tamit suñu bopp, ndax ñun xaaruñu dara ci sunu bopp. Te it lu ñu sunu bët may rek, sunu fit duñu ko xañ. Ñi ngi ciy concerté wu, ñi ngi ci liggéey pour teg événement boo xamante ni Paris dina nekk événement bu musul am Paris. Loolu mooy sunu yéene. Dañoo bëgg a def Paris loo xamante ni benn artiste musu ko faa def. Wax boobu nag boo ko waxee dina rëy, waaye lu mën a nekk la, ndax lii tax loolu am lépp mu ngi fi. Te yaakaar naa ne album bi ñu def mën nañu yóbbu fudul sax Folies Bergère. Dafa baax, àdduna dafa baaxoo, booy dugg ci kër rek nga jaar ci bunt, jaar ci escalier yi nànk-nànk, mais sunu bët sax romb na fi ñu woote. Ñu ngi ciy liggéey ak sunu staff ak képp ku ñu xamante ni ku ñu xam ne mën nga ci am loo ci apporter, ñu ngi ci ànd ak yow di ko delloowaat Sénégalais yi, surtout les Sénégalais de la diaspora. Ñu ngi leen di woo di leen xamal ni ñun bu ñu jugee Sénégal ñëw foofu di leen, c'est rien que pour bégal leen, c'est rien que pour jox leen plaisir. Kon boog ñu ngi leen di wax que ni seen doom mi ngi ñëw Paris le 19 avril ci benn salle bu ñu naan Folies Bergère, nekk 9e arrondissement.
Mais gëm nga ne dina réussir, parce que ñëpp xam nañ y a une légende de la musique sénégalaise ki nga xam ne yaakaar naa ne bu wootee Paris day indi engouement bu rëy, Youssou Madjiguène Ndour. Nga bokk ak moom bés. Est-ce que sóoraale nga ko bu baax a baax ba Tarba Mbaye mu nar a bokk ak Youssou Ndour bés?
Pour nara feesal Folies Bergère fi nga woote, moom mu war a woote Bercy.
Non, Youssou Ndour Olympia lay joué.
Olympia, waaw.
Man may joué Folies Bergère le 19 avril. Date yi nag dafa tombé. Yaakaar naa ne bu ñu gëmul woon ni mën nañ ko def, duñ ko def, ndax ñun duñ def lu ñu gëmul. Dañoo gëm ni dañ koy def, dafay fees, dafay neex, dina am spectacle. Ndax salle yi nekk Paris, niñ koy jëlee bokkul ak salle du salle boo xamante ni da ngay dem tey rek. Contrat bi septembre la ko Youssou dem jëm dem signé ji woon. Youssou la ñu yóbbante Paris, mu jóge Sénégal dem ba Paris rien ut salle, daj ci lu nekk ba am ko, signé contrat yi depuis septembre. Li tax mënuñu woon teel a commencé communication bi, album bi mooy def événement bi, ndax album bi lañ bëgg a présenter Sénégalais yi pour ñu ñëw découvrir ko le 19 avril. Dañ doon xaar album bi génn. Après lañ gis benn communiqué, sunu papa Youssou Ndour war fa jouer ci même date bi. Te ku ne xam ne ni contrat boo xës a signé ci saalu Europe yi dafay am ay règlement, doo ko mën a pousse, doo ko mën a annuler, wala day risque, da ngay ciy risqué perte ci xaalis bu bari, fay ci pénalité yu bari. Te tey pour man sunu papa Youssou Ndour amatul lenn lu mu war a prouver. Challenge bi ci ñun la nekk. Te moom sama réussite événement moo koy gën a sax réussite événement am, ndax dina xam ne kii sama doom la. C'est pour la première fois mu jël musique sénégalaise pour présenter ko fii ci Paris. Kon moom loolu fierté lay doon, di ko wax mu ñaanal ñu te jox ñu code yi ñu dugg Paris, mu yëngal fee rek di ñu sànni affaire yi, ñu tamit ñuy yëngal ci suñu côté, incha Allah.
Aziz Dabala, son boobu moom nga ko jagleel, lan ngay wax ci loolu?
Waaw, Aziz jagleelu ma ko son bi kese, album bi laa ko jagleel. Album bi albumu Aziz Dabala la. Parce que album bi amul dara lu ci umpoon Aziz, ndax Aziz dafa nekkoon sama musicien ba pare nekkoon sama xarit. Fépp fu ma mës a toll ci samay projet, moom day yëg, day fekkee. Morceau yi maa ngi ko commencé enregistrer depuis kooru daaw, février 2024 laa commencé enregistrer album bi. Saa yi ma jógee studio, damay dawal sama oto bu buntu kër Aziz, woo ko mu wàcc, ñu toog ci oto bi 2 heures de temps di déglu morceau yi. Kon tey album bi albumu Aziz Dabala la. Benn morceau rek da cee ndaw bi ko The Best di mujjee gis, maa ko woo ni ko maa ngi studio The Best. 4 jours lañ ci teg, xaw ma 5 jours, mu gaañu. Mu fekk ma studio The Best, ñu toog di déglu morceau yi ba mu commencé cee teg ay pas de danse, daa ñibbi rek feebar, Yàlla jël ko. Jour boobu la ko The Best mujjee gis. Kon album Harmonie kenn mënu ci génne Aziz Dabala. Man en personne maa ko liggéey ci xol bu sedd guy, jël naa ko tuddee ko Aziz Dabala.
Ndax loolu doy na ci kese nga tuddee ko album kese mu jeex?
Waaw, xam nga tey, xam nga tey àdduna kóllëre rek ginnaaw lay féete. Te tey ñun baaxoowuñu li ñuy jëflanteeg sunu digganteeg sunu doomu aadama yi, ñu koy fësal, ndax day mel ni nit ñi ñoo tax nga koy def. Te tey Aziz ak keneen ak keneen, lépp lu ñuy def ci sunu digganteeg sunu nawle rek, ah, Yàlla rek lañ ciy xool. Kon tey yaakaar naa ne du jar ma naan may taxaw ci presse bi naan dinaa dem ci kër Aziz, wala dinaa def lii, wala dinaa def lee, wala dinaa def lële. Waaye ñun suñu yéene ci Aziz, suñu doole sax mateewu ko, ndax suñu doole bu ko matee woon, Aziz day mel ni kon ba mu ngi dund ba léegi, ndax lépp lu ko waroon ci askanam ak si njabootam dinañ ko mottali. Waaye dañuy ñaan Yàlla rek mi nga xamante ni moo am doole, moo mën, Yàlla ñu mënal, Yàlla ñu kàttanal ba yéene bu mu amoon ci ay waajuram, am ko ci njabootam, Yàlla defaral ñu ko ba ñu mottalil ko ko, ndax ànd loolu rek lay jariñ.
Macha Allah. C'est bon, jërëjëf. Allo, waaw, c'est nga sax du may sax bëgg di wax si Tarba, ndax moom mi ngi si musique am, ñun ñoo ngi si liggéey bi, ñun ñoo bokk terrain bi. Mais Tarba dafa nekk koo xam ne dafa yàgg du ñu dooleel, du ñu encouragé, ndaxte Grand Dakar xam ngeen ni que ñun ñoo fa njëkk teg Web TV di ko doxal, mu yàgg ñoo dooleel, ñu débuté ndoo.
Si début bi nag, Harmonie bi ñëw, Harmonie bi am lu mu àndal. Man aussi, Yàlla def YouTube mu jox ma trophée 100 000 abonnés, ma njëkk ko am ak Grand Dakar.
Macha Allah.
Mu nekk ni Tarba yàgg ma dooleel. Kon tey suñu présenté Harmonie, sama xol sedd. Faa ma présenté ko trophée bi nga xam ni maa ngi koy soog a woon waa Grand Dakar. Fotowuma si, defuma si dara, waroon naa ko, mais dama koy wanaat mu xam ne tey suñu frère la, suñu xarit la, suñu lépp la. Ndam yi nga xam ne ni tey jii nii yóbbul Grand Dakar, am na yeneen yeneen yoo xam ne ni ñu ngi suñu kanam. Kon tey jii nii, Baye Modou, lii dafa nekk fierté, ndax yow xam nga si dara. Dama bëgg yow Baye nga ñëw ñu fotowoon doog Tarba, ndaxte tey suñu ndam ndamam la, ndax tey lii nii yàgg nañu dooleel, di ñu encouragé si lépp loo xam ne ni ñu ngi si mu nekk si, te xeebul doomu Grand Dakar. Mënoon na tey jii nii woo keneen, mais tey ci lépp si lu mu munti nekk, man la maa koy doxal, di coordonner presse bi, nekk tey jii nii animateur am, nekk présentateur am. Moo tax tey si kanam si kanam ci lu baax rek ngay am. Baye Sangone.
Merci.
Baye Modou Création.
Nice. Macha Allah. Macha Allah.